Dalati leen jàmm ci kër gi ngeen xam ne du jóg di gën di nekk seen wet, muy Seneweb TV ak seneweb.com. Dikkati naa ñëw ci beneen numéro bi nga xamante ni moom mooy entretien exclusif yi nga xam ne chaque week-end moom lañ leen di digtal tous les samedis soirs désormais à partir de 21h. Tey nag ki woy dikkati naa fan yi moom laa àndal ci plateau bi, muy Titi. Titi, dama lay bàyyi nga nuyoo internet yi ak sénégalais yi ñuy seetaan un peu partout dans le monde.
Merci Mohamed, maa lay nuyu, di kontaan ci invitation bi. Di nuyu aussi internet yëpp yi nga xam ne tey ñu ngi ñuy suivre ci Seneweb bi, du dëgg. Di am mbégte nag ci invitation bi, nuyu naa ñëpp, di jaajëfal ñëpp.
Ayca, merci beaucoup. Comme ni ngeen ko xamee, La Lionne moom lañ dalal ci plateau bi après benn absence bu xaw a yàgg. Sénégalais yi gisuñu ko woon. Yaakaar naa sax looloo ko war a inspiré mu tuddee single bu bees bii nii Dikkati Naa. Mais ca kanam tuuti dinañ gën a ñëwaat ci single bi, gën ci yaatal ak projet yi mu war a àndal. Album lay àndal wala du album, événement bu mag dafay amaat Grand Théâtre ou pas? Mais déjà, lan moo waral absence bi?
Waa, absence bi du dara lu dul vu que Covid 19 bi nag xawoon nañu freiné. Parce que boo dee xool, on a fait un album de presque 10 titres, 11 yi ñu mujjee woon génne. Baye Karim bi, mais fi ñu tàmbali woon di def promotion bi, Covid 19 bi ñëw. Donc loolu aussi joué na ci.
Ok, Covid 19 bi moom moo fi jaaroon. Laal ñu, laal ñu, laal leen, laal surtout monde culturel bi, mu nekkoon moment yu métti trop. Mais avant Covid 19 bi aussi, day gars yi dañu gisoon tekkaaral bu metti. La plupart du temps nag dañ ciy joxoñ baaraamu tuuma sa label.
Bon, label bi aussi dina ci am part, parce que aussi label la, xam nga, boo xasee ba signé ak ñoom, lu ci bare luy looy def dañu koy yëg, ñoom ñoo la naan. Mais nag ñoom it ci bi Covid 19 bi ñëwee ak nii, parce que pour man li may gis parfois, artiste bi mun nga ko jël boucler ko ci beaucoup de choses yu nga xam ne du nekk manquant. Ñoom aussi loolu xëy na dinañ ci gën a yokk seen job ci domaine boobu, parce que aussi artistes yi koy kaas bare na quand même. Te melomaan yi aussi dañ koy wax, journalistes yi dañ koy wax, c'est remarque la bu ñu def ci ñoom. Donc je pense que avec cela dinañ ci bàyyi xel, ñoom it gën a xool ko nu ñuy liggéey ak seen artistes yi aussi. Parce que aussi artiste bu ne, xam nga, da nga bëgg dund sa art. Artiste bu ne, tu as besoin de vivre li nga xam ne tey loolu nga nekk, du dëgg? Waaw, donc aussi ñoom it am nañ ci part.
D'accord. Beneen affaire bi moom mooy la plupart des Sénégalais dañu jàpp ne musique bi ak Prince Art, yéen ñaar dañ bokkoo leen vitesse bu ngeen di daw. Sénégalais yi fi ñu la teg ak Prince Art fi mu la teg bokkul vitesse. Beneen bi tamit remarque bu ñu def la mooy def la xaw a tënk trop. Est-ce que d'accord nga ci loolu wala bokk ak Sénégalais yi avis ci loolu?
Bon, benn côté d'accord naa, parce que réconciliation bi ma def ak ñoom 3 ans année yi nii nag, c'est vrai. Bii moom sentiruma Prince Art trop si man. Il faut qu'on le dise aussi, parce que les gens le disent. Il faut que je dama koy wax, parce que man aussi dëgg moom soo amee aussi parfois il faut qu'on l'accepte quand même. Label la bu nga xam ne man yaakaar laa am dugg si ñoom. Vu que problème amoon na, bon, seen kilifa di sama kilifa aussi di Youssou, vraiment waxtaan ak man ak samay kilifa, ñu dem ñu delluwaat. Mais bi ñu delluwaatee aussi, waroon na am benn équipe derrière bu nga xamante dafay assister Titi de tout ce qu'on fait aussi. Mais on a vu que ne am na faille tuuti quand même. Waaw.
D'accord. Léegi jàppoo ne delluwaat bi erreur la, comme ñu bari nuñ ko jàppee?
Bon, ñun nag bu ñuy dellu on xalaatuñu woon loolu. Mais nag xam nga léeg-léeg tamit mën nga dellu, mais après li am mooy comme ni ñuy wax ni les gens ont vu que ni bon, assistante bi war dëgg ñoom joxuñu ko Titi, du dëgg? Ça nag public bi moo ko wax, fans yi ñoo ko wax, c'est les journalistes qui l'ont dit. Donc xëy na avec cela dina leen permettre ñu gën a taxawaat ci seen liggéey, parce que tey boo yoree benn artiste mel ni Titi yi nga xam ni bu nelawee sax soo ko yeewee mu jox la talent pur et dur. N'importe quel genre de musique, pour man da nga ko war a valoriser, jox ko gëdd bi mu laaj, parce que bu ñu nee label, c'est label bi moo war a jug faire la promotion de l'artiste, lu dëgg? Mettre ko ci kii yëpp ba mu nekk à l'aise, waaw.
D'accord, mais maintenant aussi dafa am loo xam ne nit ñu bari dañ koy wax. D'après les analyses, juboo amaat na naam. Mën naa wax sax ànd amaat na. Mais juboo amul na mu waree woon. Est-ce que loolu tamit dëgg la? Du seen kilifa rek moo wax ku nekk ñëwaat rek, mais li desoon ci xol yi jeexul?
Je ne sais pas, loolu nag xam nga li ne ci xol nag man je ne sais pas, xaw ma.
Sa bos yow?
Non, pas du tout, parce que moi je suis là-bas, c'est ma maison quand même. Waaw, man je suis familière ak ñoom. À chaque fois qu'il m'appelle pour faire quelque chose, damay dem, je le fais. Y a aucun problème ci man vraiment, parce que bu doon ne tey ji am naa loo xam ne dama koy denc 100%, du ma nangu. Du ma nangu. Mais xam nga Youssou, li ñuy wax toujours rek, koo xamul noo koy def na mu la defa tax. Donc ba nga xam ne lu ma mën a ñaan dinaa ko may. Loolu rek la.
D'accord, balaa may ñëw ci Youssou, parce que dinaa ñëw ci Youssou très rapidement, pour terminer phase bi ñu nekk nii ak Prince Art, jénnaat mën nañ ko xaar d'après li nga fi wax nii yëpp, parce que nag carrière bi, liñ naan la nature a horreur du vide. Man parfois su may def, xaw ma ndax mës nga ko déggam dégg, mës naa di jàngat situation musique sénégalaise ak sama xam-xam bu ndaw bu ci am. Ma ne bëri na xale yu jénn actuellement nii, parce que dafa am benn vide bu diva yi bàyyi. Déggatuñu Kumba Gawlo, déggatuñu Titi, ñoom Fatou Guewel pratiquement dem nañ retraite. Donc ñoom ñoo may doole xale yi ñu occupé place bi. Donc Viviane mi nga xam ne boobu ba léegi, quoi qu'on puisse dire, fexe na constante ci fi mu nekk. Moom moo nekk ci kaw. Après ñoom Abiba, ñoom Dieyla, ñoom Dior Mbaye, ñoom occupé deuxième place bi foofu noonu di ko xëccoo seen biir. Est-ce que tamit nag jàppoo ne retard boobu noonu ak lii mën na continuer biir Prince Art?
Non, xam nga retard, comme li may wax rek, lu ne ci deret moom du retard, ndax mooy li ma la wax rek, loo fëgg lu ne bu ñëwaatee day ñëw à chaque fois. Ah, la musique sénégalaise, comme ni nga ko waxee, c'est pas daté bi Titi yee ñëwee. Non, man dama ñëw marqué sama empreinte bu nga xam ne indéniable nag. Donc vu que musique dafa meññi, comme t'as dit, génération bi dikk, mais c'est pas la même chose ba tey ak pour man benn base musicale bi nga xamante ni tey moom la ñu fondé au Sénégal ak partout dans le monde. Faille boobu, moi je l'ai parlé l'autre jour avec un ami ci kaw la. Tey mi ngi mel ne ku mel ne Youssou Ndour, Baba Maal, Kiné Lam, ñoom ñi nga xam ne tey jii ñun bu ñu bëggee musique ñoom ñoo tax. Pour man ñoom ñoo waroon jug gën a encadrer la musique sénégalaise, parce que nag bu ñu demee ba ne roi, le roi du mbalax, donc war nga mën a toog yow ci sa bopp nga diagnostiquer sa musique. Xale yi ñëw, ñu nag kum mun a doon ñu respectante, xool nooy cadrer musique bi, yow ak ku mel ne Kiné Lam, Baba Maal, les anciens, parce que tey ñoom def nañ ci lu nga xam ne ñun fooguñ sax dinañ ko ci def. Am na benn encadrement musical bu nga xam ne ñoom ñoo war a jug taxaw, ñoom kilifa yi ñu taxawal ko ba même ku ñëw tey dina jox cër ki mu fi fekk, kii jox cër kii, kii jox cër lii. Man pour man foofu la faay bi njëkk a ñëwee. Parce que fi ne da ngay gis ne la musique n'a pas d'aide. Ku ne yaa ngi jug rek di xool noo koy defee, ku ne yaa ngi am tey sa benn Mohamed bu nga xam ne il peut t'aider tey ci net bi, passé la say affaire. Non, loolu. Musique pour man, buñ daan dégg ay baobab, buñ daan toog di dégg ay Marsek, suñ daan toog di dégg ay ténor, du ñoom ñi leen doon defee musique. Pour man dañ ko fighting, dañu ko ñafe ba def ci lu nga xam ne tax ñun tey ñu ñëw ne dañuy bëgg musique. Kon lu tax ñu koy yàq?
D'accord.
Non, moi je vois pas ça.
Sa relation ak Youssou Ndour, est-ce que mu ngi demee woon ni mu demee waat ba léegi? Gëj nañ la gis ci ay seenam. Récemment nit ñi ñu ngi doon laajte lu tax gisuñu la ci ñaari sorteem yu mag yi, te d'habitude fu mu daan génnee da lay xëcc teg la ci wetam, wala nga ñëw def benn boo bëful aussi di nga playback avant muy ñëw.
Xanaa.
Mais gisuñu la ci événement am yu mujj yi. Diggante bi mu ngi neex ba léegi?
Ah, sama papa jooju nag Ndoura Wally Bergane, dama koy jaane Yàlla, dëgg du neex. Waaw, benn instant, mais nag il s'est trouvé que ne man dama nekkoon Thiès. Après Thiès, j'étais à kii, comment dirais-je, Fouta. Ñu ngi ñëwoon Korka Diaw. Je profite sax ci occasion bi di nuyu waa Thiès. Biñ fa jógee ñu dem Matam, Korka Orkadiéré. On était là-bas. Bi ñu paree aussi on a enchaîné. Ñëpp xam nañ ne man dama mos a am date annuelle à Banjul.
Li tax ngay insister man ci turu dëkkub tukulóor yow?
Non, yow dëkk boobu ma génn ñu accueillir ba foofu toj.
Non, yow séeréer nga boo seen turu dëkk yi.
stade ba def Non, Non, ban séeréer? Déedéet, ban séeréer? Man saa maam Saw la sant. Nga tam saway saa maam.
Nga sant ti di neexal turu séeréer.
Nga tam saway saa maam, barke yonent bi. Coro Jàllooy sama maam, wala dooy dégg ma di ko wax?
Non, dégg naa.
Si man ci côté yaay.
Waaw.
Ah, séeréer ak tukulóor laa.
Ok, kon métis nga, moo tax ngay neexal seen tur bi.
Ma dem sama dëkk maam, ñu teral ñu vraiment, gâté ñu. Ñu ngi profité ci loolu parce que aussi même on était à Mumba, mos nañ fa dem aussi festival Ngumba bu le passé, mais Covid 19 bi mu ñëwee woon, amuñu woon occasion toog ci benn télé munoon ko wax et tout. Mais région yi daal, pour dire vrai, maa ngi leen di remercier, di leen jaajëfal. Banjul aussi on était là-bas le 31 ak le 1er janvier. Mu nekk ay date annuelle. Sama papa Youssou nag, on a vu que ne dafa def le 1er janvier boobu nekkuma Sénégal.
Def le 25, def le premier, ñaar yëpp gisuñu la.
Le 25 maa ngi woon Thiès, le 25 bi.
Ok, d'accord.
Waaw, je pouvais pas, mënu ma woon nekk.
Mais yéen a ngi déggante yenn affaires yi ni mu taxawee boobu ak léegi ci sa carrière, 3 ans yi passé, comme niñ ko reconnaître ñun ñaar ñëpp ak public bi. Est-ce que dégg nga ko ci? Est-ce que jéem na ci ut solution?
Non, nii nag waxuma ko ci dara, nii nag waxuma ko ci dara.
Moom laaju la lu tax affaire yi taxaw?
Non, mais père dafa busy, dëgg du neex. Père dafa busy, loolu daa.
D'accord. Maintenant, bu ñu jógee ci loolu, dañuy ñëw ci sa single bi, Dikkati Naa bi. Mu nekk single boo xamante ni moom nga jénne récemment. Le choix du titre, absence bi yàggoon bi nga jaarale ko foofu ci bëgg ñëwati ne Dikkati Naa, wala demeewul noonu?
Bon, Dikkati Naa bi, on avait beaucoup de choix parce que aussi live la, mbëggeel la. Bon, ñu ne pourquoi pas duñ ko def may ko mélomane, parce que aussi nit yi dañu bëgg live Titi. Donc c'est pour annoncer rek ne ñi ngi job dara lu nga xamante ne à bientôt war na mën a nekk ci marché bi.
Ok, lan lay doon?
Ah.
Wax ma exclusivité, man du ma ko wax kenn. De toute façon fi lay yem, sama digganteeg yow lay doon, du génn fi. Donc wax ma lan moo si topp.
Moo xamit, xam nga ne man mii toog bàyyi madame surprise wala ko fàtte.
Non, wax ma rek lan moo si topp. Fii lay yem, exclusivité bi Seneweb lay doon. Donc Dikkati Naa bi, lan moo si topp?
Nañ bàyyi noonu rek.
Ah.
Waaw, nañ bàyyi noonu.
D'accord, donc kon dañuy bàyyi noonu. Mais ñëwaatal un petit peu ci morceau bi.
Waaw.
Ci lyrics yi surtout, comme niñ la ko xamee. Ñëw ak ay paroles yu fort, yu sentimental, yuy dugg ci xol. Accompagné avec votre très belle voix. Paroles yi, choix yi, mots yu fort yi utilisé. Texte bi nu mu la dikkee?
Non, nii la ma ñëwee. Bon, nii la ma ñëwee parce que j'ai toujours voulu def live boobu, c'est man vu que aussi tamit ak li nit yi di dund day góor jigéen tey soxla na góor bu ko valoriser, quoi qu'on puisse dire quand même, du dëgg? Te jigéen mooy fighting. Tey góor bu amee doole sax jigéen la. Donc ci parole yooyu aussi ma bëgg góor ñi gën a valoriser jigéen ñi. Da ngay gis ko am diriyànke du ko sax toppatoo, ko am disquette du ko toppatoo. Donc yooyu yëpp il faut que ñu bàyyi ci xel. Mu nekk nag lu nga xam ne vraiment man sax xaaruma woon ni nit yi dinañu jël parole yi bëgg ko noonu, xam nga, mais mu nekkit actualité yi nit yi di dund. Moom laa jël la ñuy def ko ci live bi.
D'accord. Maintenant ci actualité bi justement, bu ñu tolloo ci Sénégal boo xam ne jigéen ñi, violence bi dafa bëri seen côté. Cas de viol yi di gën a bëri saa yi ñu xëyee. Ñun saa yi ñu xëyee fii ak journaux yeeg revue de presse, ñu dégg ay cas de viol à ne pas finir. Ban sentiment ngay am ci recul boobu nga xamante ne nii yu ñu xamul woon yooyu di gën a gane si suñu Sénégal?
Waaw, dëgg la nag, dëgg la. Xam nga nag, pour le dire aussi, c'est pas facile. Affaire yi jaxasoo na, quoi qu'on puisse dire, jaxasoo na trop. Ah, mais li may wax rek, nit yi ñu dal, dal bi moo ñu ci mën a génne, yokkaat suñu ngëm ci Yàlla moo ñu ci mën a génne, ndax bu ñu dalul tamit du dem. Waaw, bu ñu dalul rek du dem.
Ok. Waaw. Lan ngay conseiller nag yaay yi tey ci toppatoo xale yi? Parce que la plupart du temps nag dañuy jàpp ne comme ay xale yu 13 ans ñu bàyyi leen ci kër ñoom kese. Récemment biñ fi jot, ñu fekk ko foofu, takk ko ci ay douche, am na ñu mel ak moom, bugguma ci dellu si waat, dafa ñaaw. Ndax yaayam dafa demoon xew bàyyi fa xale yi. Sàggante gi tamit nag ñu wax ko, ñemewuñu ko wax ci kaw, mais yéen jigéen ñi xam nga parfois sàggan gi, topp xew yi, topp WhatsApp yeeg TikTok yi, topp série novelas yi ci télé yi ba duñu toppatoo seen doom yi. Xale yi buñ ñëwee seen wet sax ñu ne leen topp leen, damay may ma audio ba pare, da ngaa bëri wax, dàq leen ñu dem feneen. Ñàkk a toppatoo gi léegi ñu constaté ci suñu yaay yi ci kër yi.
Waaw, loolu aussi gën cee ñaax jigéen ñi, parce que jigéen moo yar doom, doo ko seetaan, nawle la. Même bu la dawee, yow yaa ko war a dem jëlee na ko, hé, mun naa ne ko kaay toog fi, looy def nangam nii. Am na nooy defee sax doo xool sax téléphone, mais parfois da ngay mel ne comme kuy xool. Su gisee ne yow mi di kilifaam yaa ngi bàyyi xel ci moom, nga jàngal ko ci ay valeurs yoo xam ne yow moom lañ la yare. Du dëgg? May doom doo ko jur ak sànni ko, da nga koy wan àdduna, doxel nii, defel nii, man de su ma sañoon nii, su ma sañoon nangam. Ñu gën a taxawaat, ñu yar suñu doom yi, mais yar bi aussi ñu bàyyi leen xel, ñu gën leen a jege, gën leen a jege, di leen nemmeeku, di leen seet daal lu ñu nekk nekk nekk. Nit amuloo lu sa njaboot, di leen seet, di leen nemmeeku.
Merci, merci beaucoup. Je rappelle, ah, yéen a ngi seetaan li nga xamante ne nii moom mooy Seneweb TV ak seneweb.com. Ñu nekk ci suñu émission entretien exclusif ak ki nga xam ne moom mooy Titi, ñu gën koo xam ci Ndeye Fatou Tine, doon waxtaanee single bu mujj bi nga xam ne moom mooy Dikkati Naa. Lan lañ ci mën a xaar nag après? Comme ñëw na ba pare, comme dikk na ba pare, léegi luñ ci mën a xaar?
Ah, seetal rek, bagage yi ci war a toppaat.
Bagage yi ñoo ci war a toppaat.
Waaw, bagage yi doy waar, dëgg du neex.
Ok, d'accord. Kon ñu ngi taaxuru. Léegi nag ñu ñëw ci sa actualité. Ça fait presque un moment kenn déggu la. Coow li bëri woon na ci sa vie privée, ci sa vie parentale, coow li bëri woon trop, ba à un moment donné ñu gis benn kilifa jénn wax ne muy sa wayjur. Ñëw, gëj na la gis, gëj na la dégg, xamul foo nekk. Yow la mës a dégg sax nga toog réclamer ko ci rajo. Ba tax mu def sortie boobu mu def. Est-ce que kooku, sortie boobu mu def, ñu koy wax Baye Tine, loolu la joxe comme turam, kooku naam mooy sa wayjur?
Non, man nag loolu je l'ai waxoon nañ ko fële, je pense bi ñu demee RFM. Defoon nañ ci quand même Quand même, parce que man sama papa dafa décédé ndeysaan bi may bëgg a génn sama premier album bi ma njëkk a signé ak Prince Art. Man sama papa dafa nelaw. Waaw, mais nag xam nga kilifa tamit ku mel noonu tey dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom dolli ko xel, gën ko defar rek, du dëgg. Waaye Yàlla mi tim xam ne xamante wuñu, xaw ma ko aussi. Waaw, man sama wayjur bu góor moom dafa génn àdduna.
Non, moom joxe na ay tur.
Non, waaw, mais même tur yooyu moo waxee sax Waaw, mais ñooñu sax xaw ma leen.
say turu maam.
Xam nga tamit booy tudd maam it na fekk sax mu nekk tur bu ma xam.
D'accord, donc il faut nag mu gën a leer fii.
Non.
Sa waajur bu góor nu mu tudd?
Non, c'est pas la peine de le dire, man la concerne quand même. C'est pas, non, c'est pas la peine de le dire.
D'accord.
Yeah.
Donc kon wax yi mu doon wax yëpp ci interview beeg yooyu yëpp amul.
Non, man sama papa dafa génn àdduna. Waaw, sama papa dafa génn àdduna.
Donc Voilà, kon.
loolu amul, waaw. Je l'avais dit, waxoon nañ ko RFM pour que ñu def ci croix aussi, xam nga yooyu la daal, mais du man koo xaw ma ko.
D'accord, ñun amuñu woon
Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defar xelam.
D'accord.
Waaw, kilifa la daal, mais que mu jéggal ma rek, man xaw ma ko.
D'accord.
Waaw, xaw ma ko.
D'accord, merci, merci beaucoup. Je pense que ne leer na.
Waaw.
Te débat clos, comme on dit. Ci clos na débat bi. Parce que bëri na ci ñoo xamante ne nii ci kër gi biñ ne dañ lay dalal. La plupart question boobu Ñi la bëgg.
dañ koy laajte, dëgg la.
Am ci njàqare, Am ci njàqare bu baax a baax ne Titi mi ñu gis muy gentil ci télé bi ni mu mel.
c'est normal.
Comment se fait-il mu bàyyi papaam pendant des années gisu ko te kenn xamu ko?
Du deñ, c'est indéniable, ci deret bi la de.
D'accord, merci beaucoup. Ci léegi nag ci beneen actualité bi moom mooy depuis sa carrière bi muy doog a commencé, ah, dañ lay comme li xew rek, Wally Seck Youssou Ndour, Wally Seck Pape Diouf, Pape Diouf Sidi Diop, Sidi Diop Wally Seck, dañ la mës a méngale ak Viviane. Dualité dafa am ci yéen ñaar wala amu ci?
Dualité, non.
Ok, est-ce que mën nañ xaar nag ngeen def duo un jour, comme dualité amu ci, ñu xaar benn yoon nag ngeen def benn duo yéen ñaar, benn featuring pour le plaisir des mélomanes et de la musique sénégalaise? Est-ce que mën na nekk?
Bien sûr, loolu c'est normal, nous sommes des artistes et c'est normal aussi.
Am ngeen ay relations?
Non, amuñu loolu nag vraiment, mais buñ dajee dinañ nuyonte kafre, waaw.
Ok, yow ci fi nga nekk, kër gi nga nekk, nga xam ne daanaka këram la. Même su fekkee sëyatu fa, malgré tout ça, yéen ñaar amoo leen benn affinité bi wala benn relation bi?
Non, parce que même foofu des années duñ fa daje. Ah non, pour dire vrai, man mosuma fa daje ak moom. Non, man fi ma mos a daje ak Viviane la fois passée sax ci ombilico bi la. Lu ci bare aéroport buñ daan voyager wala yooyu. Yooyu moo tax.
Bu ngeen daan daje, ça se passait comment?
Kafre, ku ne nuyu sa morom, après nga nekk ci say onde, c'est ça.
Est-ce qu'il y a possibilité tey benn producteur ñëw teg business boole leen ci yéen ñaar?
Mais bien sûr, ay artistes la ñu, ñoo bokk Sénégal.
Ok.
Pourquoi pas? Nit yi bëgg nañ loolu, boobaa ñu defal leen ko, y a aucun problème.
Ok, la plupart des Sénégalais, fa la ñuy waaj a daanelee nag. Moom mooy dañu jàpp ne da nga tëju de trop. Ñenn ñi dañu jàpp ne amoo yëg-yëg. Est-ce que dëgg la?
Mais yëg-yëg ci bu fekkente ne yow boo nekk ci sa musique yaa ngi koy def 24 heures sur 24, xanaa après boo moomee sa bopp benn 5 minutes war ngaa mën a toog sa biir kër.
Ok, amoo ubbeeku par rapport ak yeneen artistes yi, amoo ubbeeku par rapport ak par rapport ak sa fans yi également.
tey mënoo dem di forcer di leen dugg te Fans, ah mais seetal ndax man am naa ay fans wala amoo fans. Ça moom c'est à Mais dugganteeg ñoom mënu, fans yi boo leen doon war faale duñ la ñëw, duñ la lijjanti sax.
ubbeeku dugganteeg ñoom, ubbeeku. D'accord.
Man damay jokkoo ak samay fans 24 heures sur 24.
Ok.
Loolu du problème.
Ok, donc le message lan lay doon li nga jàpp ne nit ñi dañoo jàpp ne yow da ngaa réservé wu, tijjeeku woo, amoo ouverture par rapport ak ñeneen ñi? Soo leen doon jox message tey, ban message nga leen?
Non, man bokk naa ci artistes yi gën a simple Sénégal. Mun nga dajeek man ci marché bi fii sans garde.
Mais tijjeeku laa wax de.
Non, mais tijjeeku mënu weesu loolu tamit, simplicité mënu weesu nga dem ci marché bi yow kenn.
D'accord.
Bu ma doon ne damay dund aar wala nanga, est-ce que dinaa ko doon man?
Kon dundoo star comme yeneen.
Non, tout sauf ça, man yaay Fall laa.
Donc merci beaucoup Ndeye Fatou, dama lay bàyyi nga tàggatoo ak Sénégalais yi. Ce fut vraiment un plaisir ma dalal la tey Seneweb, je pense que c'est la première fois. Di ci kontaan bu baax a baax, di xaar yeneen projet yi incha Allah ñu ànd ci.
Mohamed, man aussi kontaan naa trop, vraiment c'est une première, mais kontaan naa. Vraiment kontaan naa, gis naa aussi promotion bi single bi génne aussi yeneen ci du dëgg. Donc maa ngi leen di jaajëfal, di kontaan, di remercier ñëpp aussi, di remercier sama fans yi, di remercier ñëpp ñi nga xam ne aussi jàpp nañ ci.
D'accord, merci beaucoup. Man tamit maa ngi remercier staff bi yëpp. Fàttewuma kenn, damay bañ a lim di juum, mais maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp, ñoom Alain, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyoo. Donc di la remercier ci wuy si bi.
Waaw, merci.
Di remercier internautes yi nga xamante ne yéen doon seetaan via toutes nos plateformes digitales. Maa ngi leen di jox dig daje ci beneen rendez-vous entretien exclusif ak beneen daanaan incha Allah ci Seneweb TV. Jaa ngeen jëf ak waaw.